Dégg ma ji wax ju suufee te xeebu te ndaw lool, ñàkk xam-xam.
Munoo am gaz, am pétrole, surtout que aujourd'hui, dans le Middle East, dans le Moyen-Orient, ça a pété entre Israël ak Iran. Si nos dirigeants jël nañ conscience que ne aujourd'hui il y a un marché qui se libère, le marché de l'Afrique de l'Ouest surtout se libère, nañ baral production bi, dem courtiser ces pays-là, jaay leen pétrole, parce que une guerre, le malheur des uns fait le bonheur des autres, ça profite forcément à des États. Fii la Sénégal war a wane xarañteem, suñu affaire étrangère ci la war a wane xarañteem, suñu xamee géopolitique naka lay doxee, parce que si le Moyen-Orient n'est plus capable d'approvisionner en pétrole certains pays, mais toll nañ fa déjà.
Mais tollu wuñ
C'est état dafay anticiper. Doo bàyyi ba mu nekkati na jon, doo bàyyi ba ñooñu ñàkk ko nga soog a ñëw taxaw. Non, tu anticipes. Si le baril coûte 100 francs, nga dem ne leen kaay la ma jaay leen baril tout de suite 90, tu récupères un marché. État foofu la war a toll.
Thiat nag, wax dëgg Yàlla, man jàppoon naa ne niveau am ëpp na lii, ndaxte booy déglu li muy wax, mu ne Sénégal pour l'instant dafa waroon a jël pétrole am tout de suite dem jaayi ko, danga naan kii xamut li xew. Ndax bu ñuy wax ne Sénégal jaay na pétrole am te am ñu ko doon weddi, lii firndeel ne Sénégal jaay na pétrole am pour l'instant ni moo di ne pétrole bee di génn ci Sangomar, état wu Sénégal nekkul ne mooy décider kan la koy jaayee ak fan la koy jaayee ji. Déedéet, ña koy génne pour l'instant nii, ñoom ñooy jaay seen pétrole. État wu Sénégal du leen fixer prix. État wu Sénégal am na pourcentage bu ndaw nag bu mu ci am boo xamante ne moom bu ko neexee jaayee ji ko, bu ko neexee utiliser ko, waaye li ci ëpp état wu Sénégal mënu ci dara, yoonam nekku ca. Maanaam bu ñu génnewee exemple 100 baril ci bis bi, état wu Sénégal gën kaa bari lam cay am ci ay baril 20 lay doon. Bu gënee bu baree ba bari laa wax de, 80 baril yi ci des yëpp yoonu état wu Sénégal nekku ci. Kan moo koy jëndi, kan fan lañ koy jaay ji, loola ñay génne pétrole ba ñoo koy décider, parce que luñ xaatim la ci ay contrat ba noppi. Ñoom ñoo moom seen pétrole, ñoo koy jaayee ji ku leen neex, même bu dee pétrole bi fii ci Sénégal lay génne. Loolu nag bu dee Thiat moom mënu koo xam, bu dee mënul comprendre loolu ba jàpp ne pétrole bee di génn tout de suite ci jamono yii nii, état wu Sénégal mën naa dem négocier jaay ko. Loolu dama naan sax sëñ bi nag, sa niveau bi, wax dëgg Yàlla, ni ngay exiger état yi, maanaam way politique yi, yéen itam noonu lañ leen war a exiger ngeen di gëstu, parce que aussi boo nekkee leader di wax ci am réew, war nga def minimum de gëstu bo li ngay wax muy tegu ci xam-xam. Loolu aussi lu leen war a exiger la, te loolu dañ leen koy exiger comme ni ngeen di exiger way politique yi aussi, noonu lañ leen koy exiger yéen tamit. Saa yu leen waxee loo xamante ne ay waxi kasaw kasaw la, danañ wan àdduna bi que ni li ngeen di wax ay waxi kasaw kasaw la, pour que ëllëg ngeen dem gëstu laataa ngeen di wax. Dañuy dellusiwaat ci Thiat ak toj-tojam yi nga xamante ne def na ko ba tey ci émission bi, ci manque de niveau ak manque d'information goo xam ne da koy wane.
Dañ ko am. Yow, courant bi ñuy wax ne waa courant bi ñu wax naan dafa wàññeeku, ana courant bu wàññeeku?
Non, mais fa lañ jëm.
Fa lañ jëm.
Nee nañ fa lañ jëm. Non, mais Thiat, xam nga nag munoo ñuy ñëw toog, ñu ngi doog a def at ci dëkk bi.
Mais yow, amuñu woon gaz, amuñu woon pétrole.
Non, mais d'accord.
Am nañ gaz, am nañ pétrole. On a le pays est bancable. Xaaral ma ñëw.
Mais xam nga tamit loo gis dafa am yoon, dafa am processus.
Lan mooy yoon?
Fan yee passé yaa ngi dégg ñu ne la courant yi dina xaw a coupé tuuti parce que centrale yi dañoo bëgg a fexe xool naka lay doxee ak gaz bi. Su commencé fonctionner normalement, ñii nañ ko yëg, parce que am na lu ñu programme bu ñuy wax gaz to power.
Mais gaz to power, y a eu des gaz to power, y a eu des problèmes. Ñu jàpp kii waa ji ñu tudd Samuel Sarr.
Non, ça n'a rien à voir.
Oui, mais non. Mais le projet dafa taxaw. Attention.
Loo nga dafa taxaw.
Mais Tafa Ndiaye ak Samuel Sarr, ils ont eu des problèmes ak Arona Dia. Mais projet bi dafa taxawoon. L'État, mais loolu c'est un problème, c'était un problème.
Non, mais loolu freiné wul affaire bi.
Mais freiné na ko.
Non, mais freiné.
Mais travaux yi yeggoon na à 95 %. Ba léegi tàkkagul.
Thiat de day telli telli di dem rek. Li muy wax dara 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 taxaw ci. Projet bi muy wax ne taxaw na déjà, loolu amut. Projet bi pour l'instant nii sax lancé nañ ko ba tàmbali na di liggéey. Usine bi moo ngi liggéey jamono yi. Moom mu ne usine boobu travaux yi yeggul, dañ koo arrêté. Ndax lan? Ndaxte surtout Samuel Sarr dafa nekk ci kaso bi. Xoolal ma ji wax Suufe. Ñaareel bi, li mu comprendrewul ci gaz bi moo di ne gaz bi nga xamante ne aussi mooy génn fële ca Ndar te Sénégal am ci moom Mauritanie, pour l'instant nii Sénégal mënul utiliser gazam. Pourquoi? Loolu la Thiat waroon a gëstu. Lan moo tax gaz di génn biir Sénégal te Sénégal mënagu ko utiliser, jox ko Sénélec pour mu koy togg di ko jaay askan wi ngir courant bi mën a wàññeeku? Loolu la Thiat war a gëstu ji. Loola li ko waral moo di ne gaz bu génnee dafa am fu mu war a jaar pour dem ci centralu Sénélec yooyu. Comme mi ngi mel ne ñu ne la pour nga dem Dakar dangaa war a jaar ci ab tali, sinon seg dem Dakar dana metti lool, mën ngaa cang ci yoon yi bu dee ci suuf si ngay jaar. Gaz dafa am ay tunnel yu ñu ko war a defaral yoo xamante ne day jóge ca géej gi foofu dem directement ci centralu Sénélec yi. Loolu kañ lañ ko waroon a liggéey? Dañ ko waroon a liggéey, taxawal ko di xaar laataa gaz bi di génn. Kan moo ko waroon a mën a liggéey? Mooy régime bi fi jógee, gouvernement bi fi jógee moo waroon a liggéey yoon wi gaz bi war a jaar pour dem ci centrale yi, nga xam ne si ne gaz bi bis bi muy génnee dana mën a dem directement ci centrale yi. Waaye gaz bi, malheureusement, Macky Sall mi nga xam si ne moo fi nekkoon ak régime am, liggéey yu ñu yoon yooyu nga xam si ne ci la gaz bi waroon a jaar, muy tunnel yooyu gaz bi waroon a jaar pour dem ci centrale Sénélec yi. Loolu amut. Kon gaz bi bu génnee mënoo koo dugal ci ay oto, mënoo koo dugal ci bateau, parce que bateau ñëpp xam nañ ne du dox ci suuf, ci ndox rek lay dox, te centrale yi ñoo ngi ci suuf si, te mënoo koo dugal ci ay camion. Kon li nga mën a def moo dina jëlaat sa temps liggéey canaux yi nga xamante si ne ñooy dem directement branché wu ci ca centrale Sénélec yooyu pour que nga mën a utiliser sa gaz. Te pourtant loolu bu yàggul rek état wu Sénégal def nañ appel d'offre bi ba am koo xam si ne moom moo gagné marché boobu, ba tàmbali nañ liggéey bi pour que ñu liggéey canaux yi nga xamante ne ñoo war a jëlee gaz bi ca géej ga yóbbu ko ci centralu Sénélec yi. Bu ko defee Sénélec di utiliser gaz, su boobaa courant bi mën a wàññee ko bu baax a baax a baax. Mais lii bu dee gëstu woo ko, xamoo ko, ñëw toog ci ay média ne yow leader nga ci li ngay wax, xam-xam ngay wax, te fekk li ngay wax dara taxawu ci. Loolu aussi yow mii yaa gën a tuuti way politique yi. Encore une fois, critiquer way politique yi baax na lool, waaye ñii critiquer aussi war nañu def tuuti gëstu, xam li ñuy wax te fexe ba li ñuy wax tegu ci xam-xam. Waaye Thiat li muy wax dara tegu ci xam-xam, dara tegu ci dëgg. Ñaar la boole, moo dina day sos ba pare aussi li muy wax suufe na suufe goo xam si ne tegewul ci xam-xam. Loolu nag lu mu war a améliorer wala fexe ba bu génnatee di wax la muy wax doon loo xam si ne kenn du ko mën a teggi. Kon ñu ñëwaat encore ci Thiat ba tey.
Yooyu yëpp reddition des comptes, yooyu yëpp d'accord naa ko, yooyu yëpp awma ci problème. Képp ku yor alalu réew mi nga war ko.
Ministre yi ñu jàpp.
Waaw, ministre yi ñu jàpp leen rek laa d'accord ñi jaar haute cour, parce que haute cour, cour bi moo baaxul, dañ ko war a réformer. Loolu amul démocratie, cour boobu baaxul, parce que cour boo amul droit def appel baaxul. Mais ba ñu ma ñu jàpp leen.
Dégg terme ji, wax ju suufee te xeebu te ndaw lool, ñàkk xam-xam. Nee na ministre yi lim ci d'accordul moo dina haute cour de justice bi nga xam si ne fa lañ leen yóbbu. Te pourtant suñ texte yi réew ñoo wax ne ministre mënoo ko atte te jaarale woo ko haute cour de justice. Haute cour de justice képp kese rek dong moo mën a atte ministre fii ci réewum Sénégal. Ñu yóbbu leen haute cour de justice, moom mu ne lim ci d'accordul mooy haute cour de justice bi ñu leen yóbbu. Léegi bu ñu leen yóbbu haute cour de justice, fan lañ leen di yóbbu? Te suñ texte yi réew nee na benn yoon bopp képp nga mën a jaar pour mën a déglu ab ministre. Xam nga lii mooy wax ju suufe du ñàkk xam-xam. Léegi mu ne dañ ko waroon a réformer, léegi dañoo war a arrêter kon poursuite yi, réformer ba pare door a topp. Lii mooy lan? Dañuy tàmbali après réforme yi ñëw kay, waaye lii fi nekk depuis 1960 ci la ñuy liggéey. Waaye dof yi, wuti leen xam-xam, wuti leen xam-xam.